إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. نجوا من السخاء والإفلاس والناس.
Déglu naa laaj boobu nga ma yónnee. Kooku dafa laaj ne ñaari way dencante yoo xam ne seenu déggoo daa xaw a jafe, dañoo xaw a dañuy bari ay ak juyoo rek, bëgg nag loo xam ne dana neexal diggante ba, def ci ñoom ak juboo. Loolu moom daa bari ay xeet, bari na ay xeet ak yoon, waaye mën naa jàpp yoon wi. Day tegale diirub 14 fan. Waaw, saa yu jullee julli tàkkusaan mu jàng laaya bii 29, 29. Laaya boobu mu ngi ci suratul Fath, mooy huwa alladi anzala sakina fi qulubil muminin liyasdaadu imaanan maa imaanihim walillahi junuudu samawati wal ard wa kaana allahu azizan xakima. Laaya boobu lay jàng 29, 29, ci diiru nag 14 fan. Saa yu jullee julli tàkkusaan rek jàng ko lim boobu. Léegi nag saa yu jàngee lim bi it am na ñaan gum cee tofal ñetti yoon. Ñaan gi mooy allahumma alqil mahabba bayni wa bayna fulaan. Bu ne wa bayna nag day tudd turu soxna sa, ba bu dee jigéen ja mu tudd turu borom kër ba. Fulaan daal day firi diw rek, waaye day wax diggante ka nga xam ne bëgg naa am ak moom ak déggoo. Mu ne allahumma alqil mahabba bayni wa bayna nangam kon, wa alqi sakina fi qulubina wa saxir lana junuuda samawati wal ard tubxidu anna al mashakila wal nufuur wal xisaam innaka ala kulli cheyin xadir. Waaw, daa la bindal ñaan gi sax. Noonu la ñaan googu la ciy tofal saa yu jàngee laaya ba bis bu ne 39 yoon, mu tofal ci ñaan gi ñetti yoon, tegale ko nag ba mat 14 fan. Waaw, loolu moom baax na lool ci ak jubóole ak déggoo ci yaari way dencante.